Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil gént yërëm nit wala ñu yërëm la, muy yërmande. Gént di yërëm néew ji doole, wala gis nit rek mu ne ci jafe-jafe nga yërëm ko ci gént, loolu dana tekki ak ragal Yàlla, dana tekki it ku am diine. Ñaare it kuy faral di liggéey tur Yàlla, am na yenn xaal yi yu mel noonu da ciy faral di la dikk. Ku gént ñu yërëm la nag, loolu dana tekki ak njëggal bàkkaar. Fekke yow ci sa jëmi bopp lañ yërëm, loolu dana tekki ak njëggalul bàkkaar, dana tekki xéewal yu suñ borom di wàcc ci yow, dana tekki it mbégte looy am. Ku gént ñaare ku feebar, gént nit ñi di ko yërëm, loolu ak njëggaluk bàkkaar la, dana tekki it ak wér ci moom. Mooy gént gis ko feebar, nit ñi di ko yërëm, am ci moom ñewent, loolu dana tekki njëggaluk bàkkaar, dana tekki it ak wér ci moom. Su fekkee koo xam ne dafa nekk barsàq nag, nga gént ñu koy yërëm, loolu ñaare du soppiku, dañuy xamal na suñ boroom jéggal na ko rek, tey tamit mi ngi ci jàmm. Mooy gént ku nekk barsàq ñu yërëm ko. Ba tey ci bu fekkee sëriñ yi nga xam dañuy yëngatu ci wàllu listixaar tamit, ñaare bu fekkee dangay bëgga dugg ci dara, moo xam ab sëy la, moo xam yoonu tukki la, moo xam palaas boo bëgga sanc la, bu fekkee danga gént ñu lay yërëm, loolit dana tekki lu baax loo xam ne boo ci duggee dang ci am xéewal. Kon gént yërmande safaanam mooy gént ñàkk yërmande. Bu fekkoon ne looy bëgga dugg la, nga gént nit ñi kenn yërëmu la ci, loolu bu dee lu mëna doon mooy booba tey ci. Kon mbokk yi, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.